Naa ni def na point de presse, mais loolu yëpp boo ko gisee rek da ngay comprendre, da ngay xam ni kii am na lu muy nëbb, am na lu mu bëggul ñu xam ko ci moom, bëgg na ko denc ba bis ba mu wane ko. Te loolu nag day am solo ci làmb, mbër ñëw nëbb sa bopp, waaw.
Parce que moo tax mu def li nga xamante ni mooy bàyyilaat.
Waaw, mbër day nëbb boppam léeg-léeg, day am bis yoo xamante day laaj mbër nëbb boppam. Modou bi muy bëreeg Eumeu Sène daa nëbb boppam ci seen premier combat, buy ñëw ci jàkkaarloo sol yu gudd ak nëbbatu nëbb yaramam, bi mu summee ko daa ëpp Eumeu Sène, Eumeu Sène dafay jaaxle. Loolu yëpp loolu mooy làmb day wor, yooyu yëpp ci wor la bokk. Mbër day wor, yooyu yëpp ci wor la bokk.
Ginnaaw ba mbër day war, démb soo xoolee li nga xamante ni moom la Tapha Tine def, ñu gis yenn sites yu bëri titre li nga xamante ni mooy Tapha Tine que day maytu li nga xamante ni mooy waa kër waa Albourakh, parce que gis na ni dañu ànd ak Balla Gaye.
Ah, làmb moom saa yi ku moytu moytu sa ndam, ku mu mën a doon, amul kii amul kaa, ku jug ci làmb pour moytu di nga moytu ba moytu sa ndam. Nit da ngay xam, nit da ngay am sa objectif, am loo bëgg, am fooy dem. Yàlla mooy maye sëñ bi, fii kenn mayul kenn. Alburax moomuñu ndam li, buñ ko moomoon kon jox nañ ko Balla Gaye bu yàgg. Buñ moomoon ndam li duñ tëgg combat am ak Tapha Tine, dañuy woo Balla yëkkati loxoom jox ko couronne empereur. Mais ñàkkam moom ndama tax ñu woo ko tëgg ko, fay xaalis Tapha Tine, fay xaalis Balla Gaye. Tapha Tine waruñu sax, moom waru sax yegg fu sénégalais yi di waxee naan daa ñaaw njort ci Alburax ak yooyu, ndax chaque jour mu gërëm Aziz, chaque jour mu wax lu rafet ci ñoom. Te aussi wax dëgg Yàlla déggaguma ko benn yoon fu mu waxee naka sudul noonu, te gisuma man aussi fu mu dawee waa Alburax. Mais bu dee yooyu la ñuy wax moom jaru ko fi, ndax Tapha waa Sidi xam nag Sénégal moom sit Sénégal sit Sénégal moom Sidi bokk na ci lu koy defar, mais aussi bokk na ci lu koy yàq. Sidi ñi ngi def rôle yu am solo, ñi ngi liggéey, mais aussi ñi ngi yàq, ndax des fois ñu waxee noo xamante ne du ko matee. Tapha Tine du moytu ci combat bi, parce que premier combat am ak Balla Gaye gis na li ko moytu yóbbee woon, ñu ngi fi woon 2013 fi la ñu fekkoon, seetaan nañu combat bi, fekke nañu combat bi, gis nañu préparation combat bi, gis nañ ni ñaari mbër yi doon doxee. Kon Tapha gaw ma ni mi ngi moytu kenn ci làmb ji, non, te aussi gisuma ni mi ngi moytu, parce que fu ñu war a dajeek moom ñun mi ngi ñuy nuyu, mi ngi séq ak ñun li mu war a séq ak ñun, mi ngi wax ak ñun li mu war a wax ak ñun. Wax dëgg Yàlla pour man loolu gisuma ko yaay.
Ginnaaw ba loolu, comme te yow mën nañu yaa présider que seen face to face yu bëri ba tey, waaw, yaa ko présenté bokk. Ah, ba tey ñu gis actuellement Tapha Tine mel ni ñu naan ñu bëri naan dafa ragal ki nga xamante ni mooy Balla.
Xalaatu koo ragal, nit koo ragal doo jël avance am. Ba pare ma waxaat ko sama mbokku journaliste yi, nañ bàyyi question yooyu, ay ndax ñeme ngaa songu diw, ndax ñeme ngaa da ngaa ragal diw. Bon, nit boo ragal doo jël avance am sëñ bi. Koo ragal doo taxaw ak moom am envie lekk ko. Koo ragal doo ko tiim di màttu bëgg ko. Koo ragal doo ko tiim di yuuxu. Fii kenn ragalul kenn. Ku ne tu as ta stratégie, ku ne tu as ta façon de faire. Balla Gaye 2 il a sa stratégie, ku muy bëreel da lay harceler, ku muy bëreel da lay yuuxu, lu ne wax na ko Yékini. Taxaw na fi ci kaw podium sax def lu ko neex Balla Gaye, parce que c'est sa stratégie, sa façon de faire. Buy bëreeg yow fa dalay merloo, dalay harceler, day dox sa kaw ci wax ak ci bëreeg lépp. Moom c'est sa façon, noonu la mel. Tapha Tine aussi dafa am nu mel, ragalul Balla Gaye de, déedéet. Tapha waaw, xëy na loolu lañ sant Tapha.
Parce que bu mu naan ko da ngaa tegle, mu ni ko damaa tegle woon sol li nga xamante ni mooy njaxasu Baay.
Njaxasu Baay Faal.
Jàpp ni dafa juum foofu.
Non, juumul, li mu wax la def, li mu def la wax de. Tapha bu ñu woon weddi na teglewul kon Sénégal bàyyi ko. Li nit ñëpp gis la Tapha confirmé, il a confirmé que dafa sol ñaari yére, et aussi sol ñaari yére du gulet ci làmb. Fii mbër ñëw ne fi signature, ñun ñuy présenté signature yi xam nañ dañuy gis mbër mu tegle ñeenti yére, mais da ngay noppi, say secret professionnel la, da ngay toog noppi gérer. Des fois gars yi bëgg la wax, des fois li ñaari mbër yi waxante, man li ma taxaw dégg ko Balla Gaye ak Tapha Tine di ko waxante, man du ma ko nettali. Non, kii yooyu du am, yooyu kenn du ko dégg, yooyu kenn du ko yee. Dafa am ci liggéey bi loo xam ay secret la, kenn waru ko nettali, même boo ko fekkee waroo ko wax. Père Bécaye li mu déggoon ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo bi mu naan président Alioune Sarr kaay fii, loolu bu la ko waxoon nga bàyyi àdduna. Kon am na yoo xamante ni jarul sax ñu ci forcer mbër yi di leen ci yóbbu. Diw lum la wax, loo leen waxante amul sens. Li ñu waxante ñoom ñaar ñoo ko war a waxante, parce que ñoo jël seen ay ñoo signé seen contrat pour daje.
Amul wax bu neex bu war a jóge ci Balla Gaye dem ci Tapha Tine, amul wax bu neex bu war a jóge ci Tapha Tine dem ci Balla Gaye. Lu ñu waxante, lu ñu defante noonu la, parce que loolu la bis bi laaj. Jaay bés bi, seen combat, sénégalais yi dañ koo nam.
Souvent ci métier mi nga ne, parce que yaa ngi wax lu am solo, parce que dañuy gis souvent face to face am journaliste yu posé yenn question yoo xam ne day vexé sax ki nga xamante ni mooy mbër.
Waaw, mais xam nga man ñun, man duma journaliste, te ñu mel ni man ci affaire bi bari na. Xam nga man xaw ma dara, te ñu mel ni man ci affaire bi dañoo bari. Te man des fois sama bopp laa koy wax quoi. Des fois ma ñu ma posé wala ma wax question yoo xam du yoon, mën na merloo mbër. Mais yooyu yëpp, bon, pour man day doon leçon ci yow, parce que man de wax dëgg Yàlla am naa chance. Man fekke naa jàkkaarloo yu bari. Yaxya Diop sax fekke naa jàkkaarloo am, posé naa ko question. Mohamed Ndao Tyson, am naa chance boobu posé mbër yu mag yi question, fekke seen jàkkaarloo, xam question fi nga ko war a posé ak ni nga koy posé ak ki nga koy posé. Parce que des fois dafa am question yoo xamante ne nii du question bu war a ñëw bu ñëwee combat bi des na deux trois 2 mois, ni ñu war a bëree waraguñ ko wax léegi. Bu dee combat bi dafa def 2 mois, def 2 mois, dañu war a wax ci promotion combat bi, ñaari mbëri jaay, ku nekk def, ñu dem combat bi des un mois, léegi ñu commencé dugg ci biir combat bi, jàkkaarloo bi ñuy defaat foofu. Après nag foofu ñu dugg ci biir combat bi, ci bëre bi, aspect technique, aspect physique, aspect mental, ñu waxtaan, ñaari mbër yi génne, ku ci nekk wax li nekk ci yow. Père Bécaye danaan animé jàkkaarloo sax naan mbër mi looy reeree, te pourtant c'est important. Looy lekk fan yi mu ne la temps li sa diététicien lu mu lay loolu lañ ci soxla période yooyu. Mais en ce moment sénégalais yi wala sama classe gi dañuy bëgg confrontation, dañuy bëgg ñaari mbër yi waxante, ba des fois dañuy bàyyi yenn aspect yoo xamante ne nii moo gën a neex confrontation bi, ndax dina amal njëriñ sax kii seetaan. Yooyu aussi bëgg naa ñu bàyyiwaat ci xel, ñu delloowaat ci xel, parce que man aussi dëgg la, je suis animateur, je suis présentateur, mais je peux pas partager le plateau ak yow nga am foo nekk ma bëgg la fa génnee, parce que déedéet, du yoon. Tey jii même bu dee dañuy toog ñu nekk ci plateau di ko présenter, yow nga am ci benn niveau boo bëgg a poser question, même bu dee jotagul sax du ma la wax jotagul, dama lay bàyyi pour man nag yow après bu fekkente ne dañ la ci am lu ñu la ci wax, dañ ci tirer leçon. Da ciy baax bu ñu defaat, bu ñu defee yenn jàkkaarloo yi wala bu ñu participer ci yenn émission yi, après ñu seetaanaat ko. Man damay seetaan sama bopp ay 4 5 fois. Waaw, ci benn émission bii ñuy def nii, su paree naa ko seetaan 4 ba 5 fois pour xool yenn erreur yi ma ci def, pour jéem ko dindi, pour moytu beneen façon tey beneen yoon. Bu dee damaa seex socc yi takk sama tuñ, ma xool beneen yoon naka laay def ba dootu am, parce que yooyu yëpp ci présentation bi la bokk.
Ni ngay waxee, ku la gis xam ni métier bi mokk na, macha Allah, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk. Modou Mbaye, dégg nañ ay kàddu yu am solo, parce que dañuy gis ni actuellement, xam nga, jàkkaarloo yu mag yëpp 2STV lay amee. Te mën nañ ni léegi ñi téye làmb ji, chroniqueur yi, Bantamba TV la ak 2S moo am coow yi, moo am polémique. Question yi nga wax yooyu c'est très important. Mais buñ tey bu ñu ñëwaatee ci open press démb bi, démb Balla Gaye summeeku, mën nañu summeeku boobu, ñii naan mu ngi ci état, ñii naan newul ci état, mais naka nga gisee li nga xam te mooy forme Balla?
Balla Gaye daal gis naa ci moom décision bi mu indi bi muy bëri Modou Lo seen deuxième combat, seen deuxième. Moo tax open press am solo. Bëgguma mbëri di def point de presse, waxuma nag Tapha li mu def daa bon, mais c'est-à-dire open press c'est une façon de parler, de communiquer avec tes fans, leur dire je suis prêt, leur dire lii laay bëree. Balla Gaye ak Modou Lo seen dernier combat, dañoo dem tey open press Modou, ñu gis Modou def ay affaire am, ñu dem le lendemain open press su Balla Gaye. Man pas Modou Matar, ñi ma lay wax samay rakk lañ, ñu taxaw di waxtaan nii. Ma lay sax xamee làmb ji dañuy reyante. Ma daane ma man loolu laa gis, damaa gis décision ci kanamu ñaari mbër yi. Ñu ñëwee dañoo reyante, dañoo xeex xeex bu metti. C'est une façon de parler avec tes supporters. Balla mi ngi ci état, mi ngi ci forme. Waaw, mi ngi ci forme, parce que dem na INSEP si liggéey yi te daf ci def ay millions, dem fa kon pour nelaw. Te bi mu ñëwee fii aussi ay professionnel la fi fekk, ay ndaanaan, te Balla staffam baax na. Te aussi boo seetloo coach am jógee na INSEP sa ànd ak moom, muy Moussa Fall. Ñoom ñaar ñi ngi fii, kon ñu ngi continuer liggéey bi. Te dem gis naa ko mu box, naa ko mu sànni loxo yi, xam nga pare naa. Gis naa
Ba ñi naan Balla Gaye de dafa am problème mu genou, dafa am problème.
Amul mbër muy ñëw di bëri si wér, amul mbër buy ñëw combat di bëri si nga wér 100%, amul, mosul am. Mbër buy bëri si combat am na feebar boo indaale.
Kii indaale na épaule, kii indaale na loxo buy metti ba frac li poignet, kii inda, waaw, kii indaale genou, kii indaale cheville, kii indaale hanche buy metti, kii ñu dóor ko mbot fiyam metti te da koy bërisee. Footballeur bi Neymar day football takk tànk yi parce que daa amee cheville, cheville day metti, mais da koy footballee parce que liggéeyam la. Loolu la. Bon, macha Allah, ñi ngi ñaan Yàlla def si jàmm te dina ci am bu neexee Yàlla, incha Allah.
Bu ñu ñëwaatee ba tey ci organisation beeg bés bi, parce que instant bi comme te open press jot na jàll, mën naa ne mbëri dootuñu defaat sortie ba gannaaw suba la làmb ci instant bi. Waaw, gannaaw suba la lépp di leer, incha Allah rabbi. Ñu gis actuellement bés boobu doon bés bu mag, parce que booy xool bés boobu li ci nekk ci ay grand combat dafa bari. Am tamit yu ay CNG yëkkati ni làmb day jeex li nga xam te muy 19h15. En tant que mën nañu expert, en tant que présentateur, am xam-xam ci làmb lool, naka nga gisee initiative boobu?
Waaw, xam nga loolu c'est une très bonne idée, c'est une bonne idée, c'est une bonne idée, parce que nit ñi teel a waa pare, teel a waaj, teel a ñibbi,